Asalaamaaleykum mbokk yi, di leen nuyu, di leen dalalaat, di leen jox seen wàccuwaay, di leen fàttali yóbbalu gàmm gi tey di jour mooy 17. Ñaan Yàlla nangul ñu yéene bi, lu fi jub ngeen xam ne Yàlla la, lu dëng ci ñun la. Bayit yi ñu ngi ko ci bayit yi xasida bii di Fathul Fatah, comme ni nga xamee ni jour ji mooy 21 fa lañ jëlee woon bayit yooyu ñu doon wax ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Objectif bi nekk tey ba tey di jéem gën a xamle kan mooy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak ban doyo la am. Ginnaaw nag ci suñu xam-xam bu gàtt ñuy jéem rek. Ginnaaw na bi nga xamee ne ñoo ne ba fii ci baa bi, sëñ bi wax ne baana la na maxan bilal tibaasi kaw nëb ne abdillahi xayra naasi. Mu ne leer nañu ñun ñëpp ci la amul benn sikk sàkk ni ki nga xam ne moo di doom Abdullahi bi di yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci nit ñi. Nit ñëpp buñ leen boole woon, yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen gën, amul benn sikk sàkk, loolu leer nañu nit ñëpp. Kon bayit boobu loolu la fa sëriñ bi di wax. Muy wax ne kon bayit ba ci topp mu ne baan la jumlatil malaikil kiram kawnu rasulillah. Jógee ci ñi nga xam ne ñoo di mbindeef nit ñi dem ci malaaka yi, mu ne baana leer na, biir na li jumlatil malaikil kiram, malaaka yi mag yi, malaaka yi yëpp, ñoom ñëpp biir na leen ni kawnu rasulillahi lil xalqi imam, biir na leen, leer na leen ni ki nga xam ne moo di rasulullahi mooy jiitu nit ñi. Lépp loo xam ne Yàlla bind na ko mbindeef yi, al xalqu, lépp loo xam ne Yàlla bind na ko, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sa imam. Moo xam ngay imam, moo xam ngay borom xam-xam, moo xam ngay nit koo xam ne ku stratège nga, maanaam ci wàllum xeex, guerre, loo lu nit di def rek ci àdduna, fekk na yonente bi jiitu ko ci ba doon ci li nga xam ne moo di imam. Kon loolu la Sëñ Tuubaa wax ci bayit. Mu teg ci ne jazaau man ataahu jinaanu wa man asaahu fa lahu niiraanu. Mu ne jazaau fayu man ataahu, ka xam ne daat nay topp ki nga xam ne moo di yonent bi, ndax Yàlla heure bu nga suñu borom heure bu waxee atihullah wa rasuluhu lay wax. Mu ne nag koo xam ne topp nga yonent bi, sa fay mooy lan? Aljinaanu, dem aljana. Man asaahu nag, ka nga xam ne daanu ngay ñaawal jëmale ci moom wala nga bañ koo topp, fa lahu niiraanu, kooku fa mu jëm moo di lee nga xam ne moo di safara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mu ne nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jazabana lillahi, jazabana, jazab mooy xëcc, jazabana lillahi bi tawxiidi wa bil ibadati maha tamjiidi. Mu ne yonente bi xëcc nañu ñun ñëpp lillahi, jëmaliñ ci suñu borom, bi tawxiidi, ci li nga xam ne moo di tawxiid, tawxiid bu dëgër lañu yonente bi indil ginnaaw bi nga xamee ne ñëw na, wa bil ibadati, ak ci jaamu suñu borom, maha tamjiidi, ak di ko màggal. Kon yonente bi moo fi indi li nga xam ne moo di iman, indi li nga xam ne moo di tawxiid bu set wecc, ñu xàmmee kan mooy suñu borom, war ko màggal, war ko topp ci ay ndigaleem, war ko jaamu ci li nga xamee noonu lañ ko yonente bi indale. Mu ne nag sabata bi ittifaaxi kullil uqala kawnu Muhammadin raisal fudala. Mu ne na ñi nga xam ne ñooy borom xel yi, ñi nga xam ne am nañ xel di xalaat, ñoom ñëpp ittifaax ci lu leer, ci lu amul benn sikk sàkka ni ñoom ñëpp leer na leen ni ki nga xam ne moo di Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy njiiti ñi nga xam ne ñooy borom ngëneel. Kon képp koo xam ne am nga ngëneel, nga bokk ci ñi nga xam ne ñoo la ñuy wax borom daraja yeeg ñooñu, yonent bi moo la si jiitu, moo xam muy wàllu xam-xam ak ngëneel bu la Yàlla mën di defal, Muhammad daal na la si jiitu. Mu daal siy tegaat ne sabata annahu yaqulu ummati wa xayruhu nafsi li ajlil ummati. Mu ne ñi nga mu ne nag sax na ni maanaam bu ñu demee ba yomal xiyaam, moom mooy wax ummati, ummati, maanaam suñu borom daal di yërëm ñi nga xam ne ñoo di umma bi, te keneen ku dul moom doo wax li ngay wax moo di nafsi, maanaam sa bopp. Loolu boo ko déggee moo di bu ñu demee yomal xiyaam ba ñëpp di raj-raj ji, ku ne tiit, kenn xamul foo jëm, yonent yi yëpp dañuy jug, malaaka yeeg nit ñi ñëpp, waaye kenn du am li nga xam ne moo di doole wala am li nga xam ne moo di tawfeexu ñëw wax ak suñu borom. Ñoom ñëpp dañuy wax nafsi, maanaam seen bopp la ñuy tal. Koo ci dem, boo demee si Moussa mu ne la doy na am sama bopp, nga dem ci Ibrahima mu wax la loolu, nga dem ci Insa, ñoom ñëpp ba mu daj menn yonent bi mooy jug di wax ummati yarham xayru man rahima, comme ni nga xamee Sëñ Tuubaa jàngaloon ñu ko ci benn xasida bi nga xam ne moo di Mimiya, muy wax yaqulu kulluhumu nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati yarham xayra man rahima. Mu ne kon bu ñu demee ba yemal xiyaam, ñoom ñëpp dañuy wax nafsi, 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 suñu bopp lañuy, seen bopp la ñuy tal. Mais yonent bi mooy jug di wax suñu borom, di wax ummati yarham xayra man rahima, Yàlla mi nga xam ne mooy yërmande te moo dàq yërëm ku am yërmande, Yàlla la ko ëppale.
Ñu wax suñu borom na yërëm jaam ñi, ba suñu borom daal di nag jug, daal di joxe ndigal ñu commencé maanaam li nga xam ne moo di xisaab nit ñi, àtte leen. Ku war a dem aljana dem aljana, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Ku war a dem faneen safaan way dem fa, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon mu nekkoon bayit yu leen indiloon tey, ba tey mu nekk ci ñu nekk ci li nga xam ne moo di yóbbalu gàmm gi, ci suñu xam-xam bu gàtt di jéem rek di ñaan ngeen ñaanoon Yàlla yokk xam-xam bi, gën a dëgëral xam-xam bi. Lu si jub Yàlla, lu si dëng si ñun la. Di jégaluwaat bu baax ci kàddu yi. Wasalaamaaleykum.